من ظن غير الله يغني أو يضر.
فذاك في دارين ذو كد ودر. رمنا شكر الذي بالكاف والنون ما شاء يفعل من باد ومكنون. رمنا شكر الذي بالكاف والنون ما شاء يفعل من باد ومكنون.
Xalif général des mourides Serigne Mountakha Bachir Mbacké dal di amal ak tukki nemmeeku fili ci diwaanu Kaolack. Serigne Mountakha Bachir Mbacké war fi amal 3 fan yoo xam ne dafay nemmeeku askanu Kaolack. Nemmeeku nañu ci it taxawaay bu am solo boo xam ne askan wi amal nañu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp fii fi kër Cheikh Mouhamadul Bachir, di kër Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ci Kaolack. Di nuyu télévision bi fi teew di Al Mouridiya ci seen teewaay, te di ko gërëm, te ñaan suñu boroom ñëw gi nga xam ne moom la fi sëriñ bi ñëw ngir yeesal siwaat Kaolack, gën koo dundal, gën a taxawu taalibe yi, ñu tabbi ci ak bismillahi rahmaani rahim te ànd koog moom ba ca alhamdulillahi rabbil alamin ja. Waaw, sëriñ bi mi ngi ñëw ngir dimbali sinu, yeesalaat taalibe yi, gën a taxawaat lislaam, ni ñu koy waxee waxtu wu nekk. Taalibe yëpp itam jot nañ ndigal ci taxawaay yi, ñëpp waaj nañ, mobilisé wu nañu ngir taxawee li nga xam ne moo fi indi sëriñ bi, te mooy gën a yeesal yoon wi, gën a taxawu murid yi, gën a yeesal pas-pas, gën a feddali laxasaay yi. Moo tax taalibe yëpp yëg nañ, am nañ yëg-yëg boobu ba ñoom ñëpp takkaat nañ seen i laxasaay, yeesalaat seen pas-pas ngir mën a taataan ngëneel li nga xam ne moom la ñu sëñ bi di indil. Waaw, xam nga murid moom ku ko wax ci programme yooyu nga wax mooy ne cant rek la ñuy def, te sëñ bi sant si boromam, santale ko maamam Serigne Touba rek moo ko fi indi, rawatina nag bi muy moom. Moo tax murid yëpp takkaayu nañ laxasaayu ngir lépp loo xam ne Serigne Touba da koy sante boromam, ñoom murid yëpp am nañ pas-pasu taxaw ca ba ni ko Serigne bëgg moo amee ko noonu. Boo xoolee ci sunu ginnaaw nii, Hizbu Tarqiya ñëw nañu, di nga xam ne ñoo moom télé bi tey, ñoom ñëpp ñu ngi fii. Serigne Youssou Diop ñëw na, Serigne Ablaye Diop mi jiite kuréel gi ñëw na, ak mboolem jëwriñ ñi nekk Kaolack, ñoom Serigne Ibrahima Ñing, ak jëwriñ ñi nekk Dakar ak ñi nekk Touba ñëpp, ngir taxawu Serigne bi, taxawul ko mbiram. Daayira yi nekk Kaolack am na ñoo xam ne itam ay fédération lañ yoo xam ne ba Dakar ak ci réew mi yëpp am nañ fa. Ñoom ñëpp itam mobiliser nañ seen i membre ak seen i cellule, ñoom ñëpp teew nañ, ñi ngi ci penc mi ngir tertu sëriñ bi. Daayira yi nekk Kaolack kenn desut, rawatina nag daayira Maam Jaara yi nga xam ne tey sëriñ bi buy ñëw Kaolack ci waxtu wi, dëgg la jullit ñëpp ko indi, taalibe yëpp ko indi, rawatina nag daayira Maam Jaara yi, ndax ca Maam Jaara la jëm, bëgg a taxaw fii fi Kaolack nga xam ne Sëriñ Touba moo fi yabaloon Cheikh Amadou Bachir, dénk ko Saloum ngir mu taxawul ko soxna Jaaratullahi Mariam. Daayira Maam Jaara yi nga xam ne ñoo yor daaray Poroxaan, ñoo yor barabu Poroxaan, lépp lu sëriñ bi di liggéey ca Poroxaan ñoom ñoo ko méngoo, ñoo ko sasoo, ñoo koy taxawu ci carte yi nga xam ne moom la ñuy jël.
Ñoom mobilisé wu nañu. Fii ci Kaolack la ñuy dagg seeni carte. Ay daayira yoo xam ne ay junniy membre ñoo ci nekk. Yi ci gën a néew, lu mu néew néew, am nañ 500 membre. Ñoom ñëpp takkaayu nañ. Ñee tàmbali nañ, ña ngi ca togg ga, boole kook dajale seeni sas ngir bu sëñ bi ñëwee ñu mën a dagg seeni carte, mën a taxawu liggéey bi, taataan kaddu yi ngëneel yi ak yërmande jëm ñu andil ngir mën koo laxasaayoo jëm ca Maam Jaara liggéey bi.
Mbooleem mi daayira ak ay kuréel yu dëkk ci dëkk fasantikoo yi wër Kaolack ak file ci Kaolack ñëw nañu tertu si xalif général des mourides Serigne Mountakha Bachir Mbacké ci ay xasida yu ama am solo.
Tukki nemmeeku gi xalif général des mourides Serigne Mountakha Bachir Mbacké daal di amal file ci dëkku Mbossé Kumba Jigéen di jamonoy weccoo, waaye tamit jamonoy ñaan yu ama am solo ci askan wi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee file ci Kaolack. Serigne Mountakha nag daal dinay visiter kër gi nga xam ne moom mooy këru Serigne Bassirou Mbacké, nga xam ne fii la nar a toog ci tukki nemmeeku gi nu mel balaa mu fiy jógee jëmali Kër Madiabel, waaye tamit Poroxaan gi nga xam ne fa la ñuy màggale màggal gi nga xam ne moom la ñu jagleel Soxna Jaara Buso.
Li nga nu laaj muy jàngat bu nu am ci ñëw gi fi sëñ bi ñëw. Loolu de jàngat bi ñu ci am mooy xéewal la gunu sun borom defal, jaarale ko ci Serigne Touba, mu ñëw ci moom mu tedd mii di Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu ñëw fii ci Kaolack bis ni ki tey jii di altine. Muy jëmm joo xam ne it waxuma ab taalube, ñëpp taalube lañ, waxuma ab murit, ñëpp al murid lañ, ndax murid mooy ku namm, muridullah mooy ku namm ci Yàlla. Waaye bépp jullit bu mën a doon bu nekk, boo gisee Sëriñ Mouhamadul Mountakha war naa doon ci yow ab jàngat, ndax jàngat bi mooy bu dee diine la, bu fekkee ne ak taalube la, bu fekkee jikko ju rafet la, bu fekkente ne bi xel mu kawe la, bu fekkee pas-pas bu yaatu la, bu fekkee yitte ju kawe la, lépp da nga koy gis ci moom. Kon képp koo xam ne suñ borom dogal na mu ñëwal, mu jógal boppam ñëw ba fa yow, indi na la xéewal goo xam ne ca sun borom la jóge, te boo ko ca góorgóorloo te jàpp ko mën naa am dootul dakk ba aljanna. Waaw, soññe gi ci taalibe yi daa mel ni bi may tàmbali waxaale naa ko, maanaam képp ku gis Sëriñ Muntaxa rek war naa doon ab soññ ci yow, ndax muy yi ma wax ci moom ci tàmbali bi, benn jikko boo ci jël ci fas ko yéene sàmmoo rek, boobee mën naa doon ci yow xéewal, mën na lay gunge itam ba aljanna. Ndax Sëñ Muntaxa yor na jikko yoo xamante ne bii benn boo ca jël te topp ko rek mën naa doon sa texeg àdduna ak àllaaxira. Soññe bi ci des it muy sunu mbokki jànkati xasida yi it mooy xasaayid moom, gannaaw alxuraan amul lenn lu ko kawe, gannaaw alxuraan ak hadis amul leneen lu kawe xasaayid Serigne Touba yi. Kon ku koy jàng ku nekk te di ko def ngir Yàlla, te fas ko yéene na ko sëriñ bi bindee, jéem a sàmmante xaraf yi, jéem a sàmmante pas-pas bi, jéem a sàmmante yitte ji, jéem mu kawe lool, soobee Yàlla loo ca bëgg di nga ko am. Leneen loo ca dugal nag bu boobaa it loola mën naa ànd ak coow Waaye coow lu gàtt lay doon, mën naa bañ a yàgg. Waaye li ci am solo mooy barke, te képp ku ko def noonu ma wax, suñu borom dana ko barkeel, te barke moom bu ànd ak yow du tàqale ko yow ba aljanna. Waaw. Waaw, Ndongo Caam la ñu tudd, di jànkatu xasida, dëkk fii ci Kaolack, di jàng ci màggal ak Tuubaa gi. Jërëjëf.
Sëriñ Tuubaa moom, Sëriñ Tuubaa teewal la moom daa yombut. Kon ñun nañuy gën a góorgóorlu bu baax rek ci li nga xam ne nii moom la ñu suñu borom jagleel muy Sëriñ Tuubaa. Ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax, gën a xam tamit ne dañoo am tawfeex lu rëy, ndax sëriñ bi yitte yi bëri na lool, waaye bu ñëwee fii ngir am fi 3 fan, maanaam tawfeex la joo xam ne dafay wàccaat. Kon ñun ñoo war a gën a góorgóorlu bu baax a baax, gën a takkaat suñu laxasaay bu baax, gën a nekkaat ci yoon bi bu baax a baax, jëfe ndigal bàyyi tere rek. Loolu rek mooy mbir mi. Waaw, taxawaay bi ñu ci am moom weesuwul lu dul maanaam suñuy jëmm ak suñu kàttan, lépp loo xam ne nii mën nañ ko rek ngir bégal ñi nga xam ne nii ñoo fi teew si, dañ koy def. Waaw, dañ koy def. Loolu moom mbégte rek la ci ñun. Am nañ ci taxawaay yu mag a mag a mag a mag a mag a mag. Waaw, ngir dalal ko bu baax a baax a baax. Waaw, fexe tamit ba képp ku fi ñëw rek maanaam mbégte rek la fiy jëlee ak tawfeex. Waaw, loolu moom ñu ngi koy kii bu baax a baax a baax.
Man zanna ghayra llahi yughni aw yadur.
فذاك